Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen di wax woy leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi, dina ci am solo. Bi la yoon nag mën nañu ci actualité bi la ñuy dellu si war rek ci jàngat yu yaa yi nga xam ne rek war nañ koo amal ni ki tey. Topp ñu, yow mi nga xam ne nag bëgg ngaa am lu leer ci discours ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko niki démb, gannaaw nag ay point yu baree bari yu nga xam ne rek jot na koo wax, ñu war see indi ay jàngat, maanaam développé ko. Doore ko nag ak discours bi nga xam ne rek mën nañ ne dafa bokk ci discours yi nga xam ne rek kii di président Ousmane Sonko da koo jëlee ak xol, parce que yàgg naa di def ay discours, nit ñi di ko seetlu, wante kat bi la yoon mën nañ ne rigueur la dikkee, maanaam li ñuy wax waxi koo xam ne rek ab xolam dafa jeex, ba tax ba ngay wax li ngay wax mën nañ ne doo sax xalaat bu baax a baax, ndaxte liñ la def passé na foo xam ne rek sa xel day xalaat que ne est-ce que war na maa rafetal wara warumaa rafetal, tax mu daal di yàq lu mel ne xeme Macky Sall ak nguuram ñi nga xam ne ñoom ñoo ko dar ci jamono yi ñu toll nii. Loolee nag mën nañ ne nekkul guléet, ndaxte kat yàgg na ko def moom mii di président Ousmane Sonko, saa yuy faral di génn rek di wax li nga xam ne moom mooy ay kàddu yu dëggam, di ko jëmale ci kaw ki nga xam ne rek moom mooy Macky Sall. Nekkat bokk na ci kàddu ya nga xam ne rek yëkkati na ko ne Macky Sall jamono yi ñu toll nii mën nañ ne li ko teree nelaw ñëpp xam nañ ko, muy troisième mandat, wante kat dafa nekk ku nga xam ne rek day nëbbatu saa su ne pour nag def ko yëfi bukki, maanaam gas ba mu xóot dugg si, boo dikkee nga mbëbëx si daal di si daanu. Mu ne lan moo tax ma wax li ni mel? Moom mii di président Ousmane Sonko mooy leeral ba tey, mu ne kat dialogue national bi laa koy dooree, ndaxte moom mii di président Ousmane Sonko, naka ngay wootee dialogue bu nga xam ne rek yow ñi ngay fas yéenee jàkkoor pour waxtaan ak ñoom yéene woo leen jàmm, te la ko jiitu mënoo leen a wax yow sa mandat fan nga ci toll ci jamono yi ñu toll nii, ci loo xam ne waroon naa leer bu yàgg, ndaxte dialogue bi nekkul premier dialogue, defoon na ko fi, wante kat mujjul fenn. Gannaaw référendum yi nga xam ne rek defoon nañ ko fi ba ñu voté woon li nga xam ne rek moom mooy mandat wu kii di président Macky Sall, ba 63% yëpp rek daal di woon a d'accord ci mbir minimel. Moom mii ba mu delluwaatee ci conseil constitutionnel, dañoo gis ne kat dafa daal di xoolaat la ka neex rek mu daal di koy rëdd, gannaaw bañ koo informé ne ko kat loolee arrangé wu la. Kon nag lépp loo jëloon mën nañ ne mën nga see delluwaat gannaaw. Moom mii di président Macky Sall delluwaat gannaaw ci mbir minimel ba set si wecc. Lan moo tax mu delluwaat gannaaw ci mbir moom ba set si wecc, te ay nit, ay doomi aadama ñoom ñoo d'accord ba mu mat 63% ñu ne kat mbir minimel moom d'accord nañ si pour kat nañ wàññi li nga xam ne moom mooy mandat bi. Mbir moomee kat mën nañ ni bokk na ci li gën a sax tax kii di président Ousmane Sonko daal di jëlaat yat wi dooraat ko ci kaw Macky Sall, nekkat fi mu toll nii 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 mën nañ ne moom amatul lenn loo xam ne rek war na kaa def. Bu fekkente ne woon gore na te gore, dafa waroon a jël ay bagaasam takk ko lem ba mu jekk teg ci buntu néegam, te xam ne kat moom 2024 dafa war a dikk rek jàkkaarloog askanu Sénégal ne leen kat maa ngi nii, liggéey naa la ma waroon a liggéey. Même askanu Sénégal ñi ngi yor seen bët di xool est-ce que liggéey na wala liggéeyul. Question bi yéen laa koy bàyyeel. Bu ko defee nag daan ne leen joorowal jàmm, maanaam nu golo xam boote doomam. Defal naa leen ñaari mandat, benn mandat bi 7 at laa ko def, liggéey naa la nga xam ne rek jàpp naa ne loolu laa war a liggéey. Deuxième mandat bi liggéey naa ko 5 at, moom it jàpp naa ne la ma waroon def def naa ko. Kon nag askanu sunu gaal jàmm ak jàmm, mën nañ ne bu ko defee woon ni ni mel kon kenn du sonn, kenn du tiit, te tamit kenn du jaaxle, te sax dina dem dem bu rafet, te muy li nga xam ne rek loolu la Serigne Cheikh waxoon kee de Senghor wala sax kii di Abdoulaye Wade, pour nag mu fexe ba génn, maanaam sortie d'une grande porte. Ndaxte nag bari na ay politiciens yu nga xam ne rek dañuy dem bay commencé di baaxle, nguur daal di leen di jay ba duutuñu xam lu baax, duutuñu xam lu bon, tax bu ñuy génn dañuy génnee ci porte bi nga xam ne rek moom moo gën a ndaw, maanaam dem ba saw askan daal di doyal si yow sëkk, ba jël yat bi commencé la di la ko dóor. Bu ko defee nag ngay soog a comprendre que ne kat man mii jamono yi ñu toll nii amatul ci lenn lu nga xam ne rek daal dinaa si jàppoo. Bàyyi lu ko dara ba tey moom mii di président Ousmane Sonko yàkkati lu mel ne xamee ki nga xam ne rek moom mooy doyen des juges. Gannaaw nag dossier bi nga xam ne mën nañ ne dossier caaxaan la, dossier tappale la, dossier naxaati képp kase la nekkat. Bu fekkente ne jàpp nañ ne man dinaa toppati ci gannaaw dossier yu ñàkk fulla yi, yu ñàkk fayda yi, di lambar lambar yi, dañuy nax seen bopp. Ndaxte 200 millions yu nga xam ne war naa kaa jox Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye na xam ne 50 francs du ko laal, maanaam fukki dërëm du ko laal. Ci président Ousmane Sonko li del daal di yàq ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang. Est-ce que nag président doo si jàpp rek nga jox ko si sax 100, maanaam 500 francs yoo xam ne rek dina ko mën a jëndee mbuusu ndox gu sedd mu naan ko? Ndaxte kat xamoo fu mu toll de. Est-ce que nekkul dafa toll ab diggante koo xam ne tey da nga doon laaj 200 millions, nga ne woon sax buñ ma ko joxee damay jël lenn li ma yóbbu ko ci daara yi, lenn li ma jox ko ñi faatu woon ci mois de mars yi, comme que président Ousmane Sonko loxoom mi ngi ci biir ba ñooñee ñàkk seen bakkan. Mbir mi ni mel nag mën nañ ne moom moo tax kii di Ousmane Sonko daal di dikkaat rek moom it xam ne que ne kat xalaatu ko, ndaxte nag fii rek la gis maanaam tuuma joo xam ne rek dañ siy teg daan nit lu mat 2 weeri kaso yoo xam ne du ko tëdd ak 200 millions. Kon de tuuma ji mujj naa rëy lool. Est-ce que nit ñi duñ wër rek pour bëgg ku leen tuumaal? Su ko defee ngeen dem si yoon ñu daal lay jox sa 200 millions rek nga daal di koy lekk. Mbir mi kat dafa mel ne dafa am leneen lu muy nuru, maanaam lees waxul ci biir lu nga xam ne rek dafa mel ne ñu baree bari dañ kaa umpale. Liñ umpale nag du lenn lu dul moom mii di Ousmane Sonko nee na kat comme ni nga xam ne noonu la ko waxee woon rek, jamono yi ñu toll nii dawatu si saala yaay ndeer, comme ni ko xale yi di waxee saa su ne nekkat bu fekkente ne askanu sunu gaal jëluñu seen responsabilité ci nguur gu bon gi nga xam ne ñoo fi nekk, moom mii di président Ousmane Sonko dina si jël li nga xam ne rek moom mooy ay responsabilité am, maanaam ay matuwaayam yu mat sëkk. Te nag kenn du ko si dawloo, ndaxte jàpp na ne jamono yi ñu toll nii dañoo salfaañe li nga xam ne moom mooy àq ak yelleefu doomu aadama yi. Àq ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ne nag salfaañe nañ ko, kenn nu mënu koo delloo si ñu dul ñi nga xam ne rek ñoom ñoo dëkk ci réew mi. Te nag dëkk ci réew mi, nekk ci réew mi, tekk ci réew mi, boole si di liggéey ci réew mi, dafa nekk lu nga xam ne moom moo ko ëpp solo. Kon nag est-ce que askanu sunu gaal dañuy toog rek saa su ne ñu naan président Macky Sall def na lii, def na laa, te nag mënuñoo jug sax pour jéem koo lijjanti? Déedéet, mbir mi ni mel jaaduwul, ndaxte kat nit bu fekkente ne da ngaa nekk ci ay jafe-jafe, da ngaa bëgg ku la dimbali, te askanu sunu gaal ci ay jafe-jafe lañ nekk, bëgg ku leen dimbali. Comme que nag ki ñu yaakaaroon di seen président, mën nañ ne dafa mel ne sax xoolatu leen xool bu nga xam ne rek bëtub cofeel la ak ñeewant ci sa doomu réew. Su boobaa nag nu golo xam boote doomam, ndaxte kat dafa mel ne mbir yi day bëgg a taq jamono yi ñu toll nii, maanaam fi ñu toll affaire bi dafa mel ne loo xam ne rek dafa metti lool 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 lool. Moom moo tax ñu baree baree bari daal di commencé nag di dellu gannaaw, di rejeter li nga xam ne rek moom mooy nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk di nguuru président Macky Sall. Loolee nekkoon jàngat yi nga xam ne indi woon nañ ko rek, di leen di jaajëfal, leen di wax ngeen di way di abonné.